Audio Jungle.
Chers internautes de la Sénégalaise des services, jërë ngeen jëf ci topp bi ak safo bi. Encore une fois ñu ñëw war a àndaat ak yéen tey nag. Naan mën naa la ñaar lay doon, dana ñëw ak yéen ci li nga xamante ne si ne moom mooy, je dirais pas bilan ah, mais quand même dana ñëw ak yéen Covid ni muy doxee, mais en même temps ñëw yéen ci li nga xam ne mooy suñu ay presse moom la ñu xëyee. Tey nag du ma ci wéet, maa ngi ak sama naataango Mabey. Mabey, maa ngi lay nuyu.
Oui Habib, maa ngi lay fay, di ziare bu baax yéen ñi nga xamante ni si yéen a saafoo di seetaan SDS, Sénégalais des services.
Mi ngoog Mabey, comme ni nga ko waxee, xam naa tey kon dañuy daal di door ak li nga xamante ne si ne rek moom mooy li ñuy wax point du jour ci wàllum Covid 19. Mu mel ne kon tey jii sunum réew Sénégal, tey jii ci gaaw bi am nañ lu toll ci 2180 ci ay tests yu ñu def. Ci loolu am nañ ci lu toll ci 380 ci ay cas, am ci 97 lu ñuy wax cas contact, am ci 221 ci ay cas communautaire. Waaye ba tey ci suñu ay hôpitaux, suñu docteurs yi faj nañ lu toll ci 197, am ñu tëdd ci lalu hôpital yi lu toll ci 55 ñoo xamante ne si ne maanaam dañoo nekk ci cas grave, maanaam jamono dañ nekk critique na lool. Waaye nag lu toll ci ñeenti nit faat nañ, ñàkk nañ seen bakkan. Li leen faat loolu mooy coronavirus. Kon Mabey, mu mel ne fii mu toll nii sunum réew li mu amagun ci ay cas coronavirus bari na lool.
Waaw, bari na lool, ba tax na bis ni ki tey daanaka fi nga xamante ne si moo di Sénégal, ñu ngi fi jàpp ne am na 20,60213 yoo xamante ne si wàññi nañ ko ci ñi nga xam ne ñoom ñoo amee mbas mi file. Waaye ci loolu ñi nga xamante ni si ñoom ñoo faatu, mbas mi yóbbu leen, mi ngi toll ci 621. Waaye ñi nga xam ne aussi ñu ngi ci lali l'hôpital yooyee nekk ci loxoy docteur, ñu ngi toll ci 3833, sëñ Habib.
Waaw, mi ko kon noonu la tëddee ci li nga xam ne moom mooy mbas mi wax coronavirus.
Waaw, kon mu mel ne ak deuxième vague bi mbas mi métti na lool, yóbbu na maanaam wàññi nañ ci anam bu doy waar. Léegi li ci topp dañuy continuer ak li nga xamante ne si moom moo gën a fës ci yéen kaay yi, Habib. Ñu doore ko ak li nga xamante ni si moom mooy la mort de monsieur Iyane Thiam mi nga xamante ni si moom moo def tey à la une des journaux. Donc une lune s'est éclipsée, nous dit L'As.
Waaw kay, L'As moo wax loolu tey jii ci gaawu di janoo ak 16 fan yi maamu koor ci atum 1441, comme ni mu ko waxee sama naataango Mabey. Kon tey jii L'As kenn la ci suñu ay journaux. Moom li mu xëyee mooy que ne ki nga xamante ne si ne moom mooy Mourchid Iyane Thiam, moom moo fi bàyyi ko démb. Moo tax mu ñëw ne le croissant lunaire perd son observateur général. Ki nga xamante ne si ne moo doon libellé, moo doon ànd ak équipe bu am solo, moom tey moo fi bàyyi ko. Loolu la L'As xëyee tey.
Waaw, ginnaaw loolu L'As nekkul ne moom rek moom mooy ki nga xamante ne si moom moo wax ci dembu monsieur Iyane Thiam boobule, waaye mën nañ ci compter ki nga xamante ne si moom moo di Walf Quotidien.
Waaw, mu ngoog Walf Quotidien, boo xoolee sax ma ngi ko def bind bu mag, gisal ma nga def disparition de Mourchid Ahmed Iyane Thiam, une lune s'est éclipsée. Daanaka am moom jamonoy koor ñëpp moom lañ doon xaar. Su ko defee su waxee rek ci lañ daal di jublu ci li nga xamante ne fii ne moom mooy koor bu war a jotee, noonu lay demee. Moom mi nga xam ne moom moo jiite woon commission bi, moom bàyyi koo fi, ba tax na Walf Quotidien tey daal di koy xëyee ci li nga xam ne mooy seen xëtu yëglekaay.
Lu la bett mën la, lépp loo xamante ne si attaqué na la ba sëñ Habib, mu mel ne dañ ci war a wut li nga xamante ne si moom mooy saafara, ba tax na ñuy mu yóbbuñu ci li nga xam ne moom mooy vaccin yi. Donc vaccin anti Covid, ki nga xam ni moom mooy yéenekaay Le Soleil moom moo ci wax ak Vox Populi.
Waaw kay, Le Soleil ñëw na ci anam bu yaatu. Li nga wax sànq rek moom naam li nga xam ne dafa lëmbee jamono muy coronavirus. Sànq ñëw nañ ci li nga xam ne moom mooy limu bés bi. Tey ji nag boo xoolee ki nga xam ne moom mooy Le Soleil, ñi ngi naan plan de déploiement des vaccins cette année, près de 3,5 millions de personnes ciblées. Le Soleil ñoom ci seen xët ñi ngi yëgle ne lu toll ci 3 millions gu tekk ci ay nit ñoom ciblé nañ leen pour daal di leen di vacciner ngir ñu mën a mucc ci jàngoro jooju ñuy wax muy coronavirus.
Kon nag ñu ni sëñ Habib, li nga xamante ni si moom moo di musiba naaru laay dugg na fële di nga xam ne moom mooy parc de Djoudj. Parc de Djoudj nag ñu ngi wàññi bis naka tey ci lu toll ci 780 ci ay Pélican yoo xam ne dañ leen a gis ñu faatu, te lépp grippe aviaire moom moo ko waral. Sud Quotidien moo ñu ko xamal ak Le Soleil.
Voilà, Le Soleil, mën naa doore sax ci Le Soleil bala ma génn ci moom, ginnaaw ba mu duggee ci li nga xam ne mooy vaccin yi, waaye wax na ci Mohamed Iyane Thiam, Ahmed Iyane Thiam, mais aussi mu ñëw ci, comme ni nga ko waxee, muy grippe aviaire. Jamono ji bari na loo xamante ne si ne ci ay pélican la, wax nga ko sànq, lu toll ci 780.
Te Habib, dafa mel ni li nga xamante ni si moom mooy grippe aviaire bi waral na ñenn ci suñuy ñooñ, ci suñuy dëkkandoo, dañoo daal di tëjoon seeni ay frontière, ba tax na ginaar dematul dikkatul. Maanaam mu doon loo xam lu doy waar la.
Mooy parc de Djoudj, ñoom jamono ji l'accès interdit au grand public, les balades suspendues foofa ca parc de Djoudj. Fi mu ne nag amatul visite, amatul doxantu, amatul dara, dañ koo tëj ba jëmmi jamono. Li ko waral loolu mooy grippe aviaire bi nga xam ne mi ngi yóbbu jamono ji, wax dëgg Yàlla, anam bu doy waar. Mi ngi nii koo xam nga ko sànq, Vox Populi moom ñëw na ci les 750 pélicans du Djoudj sont morts de la grippe aviaire H5N1. Mi ngoog, kon mu nekk lu doy waar.
Donc dañuy wax li nga xamante ni si moom moo di inna lillahi wa inna ilayhi raji'un fële nga xamante ni si moo di ca diwaanu
Daba.
Xam nga moom tur bi daanaka jàpp ko dafa doon loo xamante ni si luy jafe la, maanaam effondrement ma nga am fële ca Xodaba. Donc effondrement d'un immeuble boo xam ne mi ngi nekkoon en construction, ba tax na bis ni que tey ñu gis ni bilan bi mi ngi gën di yokk ba ñu wàññi juróomi nit ñoo xamante ni si ñoom ñoo ci faatu.
Mi ngoog, le bilan s'alourdit, c'est le bilan s'est alourdi après la découverte. Libération ñoo ñu koy xamal, effondrement d'un immeuble en construction foofa ca diwaanu Xodaba, ab immeuble bu ñu doon tabax. Fi mu ne nag lim ba ca ña faatu yokku na, jóge na ci ñeent jàll ci juróom. Li ñu ko xamal mooy ba ñu ñëwee ca yi nga xamante ne si ne doon nañ yëkkatiwaat yi nga xam ne moom moo wadd ci suuf ak yooyu, ci lañ gis ne kenn ci ñu yoon liggéey moom dafa mujjee ñàkkee bakkanam. Loolu muy révélation boo xam ne am nañu ko ci journal bi di Libération. En même temps ñi ngi xamle ne bokk na ci li nga xam ne nit ñi ñi ngi ci ñaaw njort mooy fer ba nga xamante ne utilisé woon nañ ko du woon fer boo xam ne de qualité la, moo tax lii di immeuble bi daal di mujjee daanu. Waaye lépp lu ci mën a am, li nga xam ne ñoom ñooy takk der yi, la gendarmerie ouvre une enquête et s'achemine vers des arrestations. Ba tey Libération yamul foofu, nee na ñi nga xam ne ñoom ñooy waa gendarmerie, ñoom nag ñi ngi def enquête boo xam ne bu am solo la pour xam lépp loo xamante ne rek sosoo na ci effondrement immeuble boobu.
Waaw, ginnaaw loolu, yéenekaay bi nga xam ne moom moo di Direct News dafa ñëw ak ñun ci santé monsieur Boubacar Seye mi nga xamante ne si dañ koo arrêté woon fan yi yàggul dara fële ca Podor, ginnaaw bi mu amee laaj boo xamante ne si daf ko laaj mi nga xam ne moom mooy gouvernement bu Sénégal, ba mu yóbbu ko ci derrière les barreaux.
Mi nga ci ak pàttali, Boubacar Seye moom jamono ji daanaka am def na lu toll 10 fan ci biir prison boobu. Boubacar Seye nag li ñu ko doon toppee mooy kàddu yëm yëkkati woon doon sàkku ngir ñu leeral li nga xamante ne nag ci wàllum immigration la fa duggoon ci ay koppar. Waaye fan yii yëpp mu suscité woon ay polémique ba ku ci nekk àddu ci wax, ka xam muy société civile bi muy ñëpp jot nañ ci wax ay kàddu. Moom nag Boubacar Seye jamono ji mu mel ne li nga xam ne mooy état de santé am dafa xaw a critique. Ñi nga xam ne ñooy Direct News ñoom ñoo ñu ko xamal. Ba jamono ji nag ki nga xam ne avocat moom mi ngi sàkku yeneen anam ngir ñu xoolaat bu baax li nga xamante ne si ne mooy mbiru Boubacar Seye.
Ki nga xamante ni si moom mooy le président du Conseil économique, social et environnemental di monsieur Idrissa Seck def na li nga xamante ni si moom mooy déclaration du patrimoine jàkkaarloo ki nga xamante ni moom mooy waa OFNAC, Office national de lutte contre le fraude et la corruption, nous informe Walf Quotidien et Sud Quotidien.
Mi ngoog, dañ koy doore direct ak Sud Quotidien, déclaration de patrimoine au niveau de l'OFNAC, moo ngoog Ndaamal Kajoor, kooku di Idrissa Seck si, mais mi ngi nii nga gis ko ci xëtub yëglekaay bi, nga gis OFNAC na la ca ginnaaw mu mel ne kuy reetaan. Moom nag daa mujjee dem daa di janoo ak ñoom, wax leen li nga xamante ni si ne nag moom la yor ci moomeel, moom la yor ci ay koppar. Li nga xamante ne mën nañ jàpp ne moom Idrissa Seck, moom mi nga xamante ne bu yàggulee dara la ko président Macky Sall daal di tabbu, moo ñëwaat noonu sax. Walf Quotidien ñoom tamit, Idi se dévoile, il a sacrifié à l'exercice hier. Kon démb daal wax dëgg Yàlla mujj na janoo ak ñoom ba daal di leen wax lépp loo xamante ne si ne moomeelam la.
Dañuy changer domaine, dem fi nga xamante ne si moom mooy wàllu sport avec Stade Yéenekaay mi nga xamante ne si moom mooy xëy di ñu xamal li nga xam ne moom mooy jongante bi war a am ci diggante leaderu championnat bi le di Teungueth FC war a jànkonteel ki nga xam ne moom mooy Jaraaf mi nga xam ne jël na cinquième ci classement bi le.
Mi ngi Jaraaf cinquième, ki nga xam ne mooy Teungueth FC nekk première gannaaw ba mu fubalee loolu mu ñuy wax match retard, match bi nga xam ne match daf ko waroon a fubal am dog-dog ba fubale ko woon. Ba mu ko fubalee ba pare nag ci la nekk ci première place bi. Ñi nga xamante ne si ne ñoom ñooy Jaraaf jamono ji ci ligue bu Sénégal, Ligue 1, ñoo nekk ci juróomeelu place bi. Match bi nag ñu koy xaar ci dimanche ji.
Match la boo xamante ne ñu ngi koy xaar bu baax, ba tax na stade boo xoolee mi ngi naan Jaraaf, mi ngi naan Teungueth FC Jaraaf, duel des Africains. En tout cas football la, match la boo xam ne ñu ngi koy xaar bu baax a baax.
Waaw, match boo xam ne ñu ngi ko war a am dimanche à partir de 16h, mooy 4h ci ngoon. Waaw, ñu daal di continuer ak li nga xam ne moom moo gën a fës ci yéenekaay yi, toujours di wax naan am na benn jeu boo xam ne Game of Thrones du rap sénégalais, Dip ak Ngaaka seen diggante temps yi, ku ci nekk mi ngi s'auto proclamé wu quelque chose. Kii nii moom mooy King Baba, kii nii moom mooy le président FIFA. Nous renseigne le critique et les Échos.
Mi ngoog, Les Échos ak les critiques ñoo ci ñëw. Les Échos la ñuy dooree. Ñoom gis nga ko noonu, ñu bind ko bind bu xonq. Yaa ngi gis ñu bind nii: le Game of Thrones, Game of Thrones du rap sénégalais, Ngaaka Blindé s'autoproclame King Baba. Gis nañ ñu bu mu génnee li nga xam ne mooy Secret 7, King Baba nekk loo xam ne dañ doon ko riposte bu baax a baax. Waaye Ngaaka Blindé yamul foofu, moom aussi dafa dem ba diwaanu Dubaï. Boo xoolee Les Échos mi ngi ciy ñëw bu baax a baax, daal di fay def beneen clip. Ah, ba mu defee loolu nag ba gis ne album ba def na bëm, ki nga xam ne mooy Dip dafa ñëw, liñ naan taal dëkk bi, taal dëkk bi, taal réew mi, moo ngi indi musiba. Musiba nag deful lu dul 24 heures am 1 million de vues. Léegi nag ñoom ñaar mu nekk benn duo boo xam ne vraiment boo xoolee sax ku ci mel ne benn animateur présentateur Pape Sidi Fall, moom mi ngi naan c'est du clash business. En même temps ki nga xam ne Fou Malade moom mi ngi naan cette rivalité participe à tirer le rap sénégalais vers le haut. Moom li mu jàpp Malal, moom jàpp na ne li ñu gis nii, duo bi nii, li ñu gis nii ñuy clashante ñoom ñaar, bokk na ci li mën a gën a yëkkati bu baax a baax a baax a baax li nga xam ne moom mooy hip hop galsen.
Waaw, kon Habib, dafa mel na loolu moo nekkoon li nga xamante ne si moom moo gënoon a fës ci yéenekaay yi. Donc ñu leen di jox dig daje, yéen ñi nga xam ni yéen ay les fidèles spectateurs, les fidèles internautes de la SDS, Sénégalaise des services. Ñu leen di jox rendez-vous, Habib, xam naa ba fan yi, incha Allah.
Voilà, mi ngoog, fan yi lay doon incha Allah. Ci kanam da ngeen am chronique du jour comme niñ koy faral di defee saa su ne. Xaar leen en tout cas yeneen yu forox yoo xamante ne ñu ngi ñëw ànd ceeg yéen toujours ici à la Sénégalaise des services. Ici le service est à sa juste valeur. Di leen kontaane, di leen béggee, chers internautes de la Sénégalaise des services. Jaa ngeen jëf.
Audio Jungle.